Able to price ourselves, you know, know what you're worth and know, you know, how you go about dealing with things and, you know, limit the interaction between you people. Good, you're working and you should interact, but then it should stop at a worker.
Professional level.
Yeah, it should be professional enough.
But then, I don't know, excuse me, but I would say that when you put it that way, it's as if you're putting the blame on the victim here.
Victim rather than the
The lady or the guy who was harassed is the victim here. It doesn't matter. The boss has no right, absolutely no right to approach or talk to their employees in that manner or do stuff like that to their employees. That is absolutely wrong. You just cannot do that.
Okay.
And then there's this stigma attached to it, because I don't know, I personally think that people would not speak up because it's something that's happening a lot in the country. So if you speak up, people would be like, "It's all the same. They all just go and date their bosses and then they come and complain." It's that stigma that's attached to it. So if it happens to someone who was innocent, they would not speak up because they'd be like, "If I talk, people would put the blame on me." They'd be like, "It is my fault because I went there and interacted with him in so and so manner." It could be the man misinterpreted your actions, but then the blame just comes back to the victim.
Yeah, and I think a problem is, you know, the culture of silence, as we say, really needs to be broken. Because this same person that sent me her story on my Facebook page, you know, did talk to me. And then one thing I said, "Wow, okay, would you like to come on TV and at least talk about it?" She was like, "No, no, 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 I don't want them to see me. My face on TV." Ma ne ko, "Okay, fine. Now, how about we have a voice of you?" And she's like, "No, people are like, xam nga, like, nit ñi dañoo xamee suma baat bi and all those kind of things." So I think it is very much important that people open up. And one thing that just popped into my mind is you have different forms of sexual harassment, you know, per se. And one of my mentors, Suleiman Bunjai, would always tell me that these are the three forms. You have the touches, the talkish, and the lookerish. Because what happens, come on, sometimes you have people who will look at you in such a sexual way, which has meanings. Yeah. Like, and funnily, in the Gambia, Pari Jonga did talk about words that have sexual connotations or meaning. You can look at a girl and say, "Son, sa loppi juice bi baax na de," or "Yaa ngi garaaw de," and all those kind of things, and they will feel happy, not knowing that that
is sexual harassment.
Yeah.
So maybe you can just dilate a little bit on the words that has sexual connotations and girls actually feeling happy when someone says certain words to them.
I mean, well, I would say as young people, we're all aware of the words that have sexual connotations. If someone talks to you in an inappropriate manner, you don't just have to smile and walk away. Face the person, tell the person, "This is wrong. Don't talk to me in this manner." And when you say no, mean it. Don't say no today, and tomorrow you smile at the person when he says the same thing, when he or she does or says the same thing. When you do that, you're confusing the person and you're letting the person know, I am not confident in what I'm saying. I'm just saying no just for the heck of it, but I don't believe in the no that I'm saying.
Like, it means you've been passive and not assertive.
Yeah, you're not being assertive. Be assertive about it. And then when it does happen, talk to people about it. Don't just keep it to yourself. This is one of the reasons why GARM came up with the Speak Up website. It's speakup.gm. You go on the website, and if you've experienced rape or molestation or any form of sexual abuse or harassment, you can put your story on the website if you want to. And it's totally anonymous.
Okay.
Not even the programmers of the website would know who put the story up. But then if you want to, you can put your name on it, because we've also had people put their name on their stories. And that just shows how people are beginning to open up about this and beginning to discuss this in our society.
Ok, bëgg naa ñu dem si olof bi tuuti, so that nit ñi nga xam ne ñu ngi ñoo seetaan te déggut olof, ñoom tamit ñu ne mën a jàng si programme bi tuuti. Tey nag, lu ñuy waxtaanee mooy xale yu jigéen ñu ndaw, ñu nga xam ne i ndaw leen ak i góor ñu nga xam ne dañuy faral di dem di uti liggéey. Te luy xew mooy da ngaa gis ne uti liggéey, seen boss wala ñi nga xam ne ñoo war a joxe liggéey di ñëw ne, "Ah, yow daal da nga war a génn ak man wala nga fanaan ak man. Su dul loolu duma la jox liggéey." So bëgg naa daal Hadi Jonga mu saani si tuuti kàddu rek si lu ñu doon waxtaanee si kàllaama angale.
Ok, jërëjëf Ablaye, comme niñ ko doon waxee si kàllaama nasaraan rek, li nga doon wax, maanaam xale yi jigéen ñi ak ñu góor ñi daal, maanaam ndawi réew mi daal, comme ñuy uti liggéey, seen boss ñi wala ñi nga xam ne ñoo leen di jox liggéey, mooy seen njiit ñi si fépp foo xam ne foofu la ñoo liggéey rek, xam nga, di def naka sudut noonu. Maanaam dëgg la, yaa ngi dem uti ji liggéey si nit ki, am nga yaakaar ne ak kii dina ma jox liggéey bi, waaye foog naa ne sa diggante ak kooku noonu dafa war a am fu moo em. Ba tax xëj na yeena yi du si war a xew.
Xëj na yow kii dem uti ji liggéey, am na yenn su la ko boromam waxee, dangaa ragal ne kii kat mooy boss bi fii, mooy njiit bi, amul keneen si ku ma ko mën war a mun a boole. Waaye tamit di foog naa am na ay béréb yu bari yu nga xamante ne ni mun nañ laa jàppale ba tax kat kii nga xamante ne nii mu ngi doon def naka sudul noonu wala di la wax naka sudul noonu du ko waxati. Ba pare tamit foog naa ñi nga xam ne ñoo joxe liggéey tamit, foog naa war nañ di bàyyi seen xel bu baax, because place warul tax nga jël doomi jàmbur di ko def naka sudul noonu. Xam nga, ndigte ñun ñëpp ay doomi aadama lañ, dëgg la, am na yenn su ko nit defee wala su ko nit waxee, xam nga, jaaduwut. Soo yow li nga bugga nit di la ko def, foog ma war jaadu na pour yow tam ngay koo def keneen.
Amee njàmbur. Ngoné, bëgg nga see yokka tuuti si lu Hadi Jonga nekkoon di wax rek?
Li ma see yokka rek mooy ne façon yi dafa bari si dëkk bi. Mu ngi fee am saa su nekk, waaye nit ñi duñ ko waxtaanee. Kenn du ko wax, nangoo wax sa morom, wala soo ko waxee sax ñu ne yow yaa ko teg sa boppa, parce que yow yaa dem si liggéeykaay bi def fa nangama nangam wala wax fa nangama nangam, moo tax ba mu am fiti def la ko. Waaye du loolu, wax bi mooy waruta am, because yow teguñ la fa pour ku ñëw nga ne ko ne danga war a am def ak man nangama nangam, moo tax li fi nangama nangam?
Lan mooy nangam ak
Mooy danga war a ma toj yax bi.
Waaw, tojal yax bi.
Dama bugg a yow nga fan nga tëddaa man. Wala dama bugg a yow nga àndaa man ñu génn dem reeri, wala ñu dem féeti ji, wala ñu dem def leneen a leneen. Su dul loolu man duma la jox nga liggéey. Loolu nag dafa warta am, because amul luwaa bi sax dafa tere loolu. Luwaa dafa tere pour nit ñëw ut si liggéey nga ko wax ne, nga ko wax loo xam ne waruloo koo wax, because nit ku nekk ni nga lifi ne ni nga jokkoo nit ñi dafa am fu mu war a em. Am na foo xam ne soo fa weesoo rek yow joxatuloo nit ki cër, joxuloo sa boppa sax cër, ñi la fa teg tam joxuloo leen cër. So façon yi dafa bari si dëkk bi, waaye nit ñi duñ ko waxtaan te luñ war di waxtaanee la. Loo xam ne la Gambia nekk na dëkk boo xam ne diine ak aada moo ñoo yóbbu fu nekk ak fu ñoo munti dem. Te lii suñ aada nanguwu ko, diine tamit nanguwu ko. Te façon yi tamit ñi koo def dafa nekk ñoo xam ne ay kilifa la ñoo nekk.
Ay borom ndomba tànka.
Ay borom ndomba tànka la ñoo nekk. Koo si toogoon wax ko ne diw sànga moo ma def li, daf la wax ne loolu amut. Nit ki nit ku mag la, borom diine la, wala nit ku am yërmande la, ku def nii la du def, moom du nit kuy def loolu noonu. Te loolu tam dafa tax ba borom dafa gën a continuer di ko def nit ñi, parce que xam na ne keneen foo ko wax du ko gëm.
Du ko gëm. Waaw, am Hadi Jonga, li ma doon wax rek bu njëkk bi, dafa am kenn ku ma bindaloon benn leetar, mu ne moom dafa demoon uti liggéey. So bu mu demee amoon na kayitam yi yëpp, waaye bu mu yóbboo waaja mu ne ko: "Waaw, man di naa la jox liggéey, waaye nag foog nga génnaa man ñu dem reer, after ñu dem suma hotel, suma like suma néeg bu nekk si hotel bi, if not duma la jox liggéey." So ndaw si daal moom dafa bañ mu génn. So ay weer si kanam mu demaat si beneen compagnie. Bu mu duggee rek mu dajee faa waaji. Waaji li mu ko wax mooy: "Ah, diw, kon yow la. Ah, man daal li ma la waxoon rek ba léegi moo ci ne. Ah, soo nangoo nag naa la jox liggéey, soo nangutee kon génnal suma office." Lii nii nag am nekk na comme Ngoné nu mu ko doon waxee rek, ay affaires yi nga xam ne yu bëri mu ngi xew si biir dëkk. Soo dama bëggoon a xam rek lan nga foog leen war a def pour saafara lii nii.
Ba Ablaye, comme ni nga ko doon waxee rek, lii nga wax nii nii ak yeneen i yeneen i stories dafa nekk loo xam ne lu bari la si dëkk bi te mu ngi xew, ñu bari ñu ngi koo jànkuwanteel. Te saa yoo waxee bor nit ñi, ñi nga xam ne ñoom lam dee dal rek, dañ laa wax the same thing, mooy maanaam fu ma dem rek, ki ku mboolem boos bam faa munti dajee rek, lii la maa wax wala lii la mooy wax jëmale ko si man. Te foog naa ne loolu rafetut te war nañ koo bàyyi, because yow soo nekkee njiit, nekk si place, yow danga ne comme ni ko Ngoné waxee, ñi la fa teg dañ la respect, dañ xam ne xëj na kii mut na pour nekk njiit, soo nañ ko jox place bi nii. Yow itam su ndaw yi ñëw yi am yaakaar si yow, foog naa dara waru la lu mooy jox leen place bi. Su dee yelloo nañ ko, suñ ko yelloowul nga encourage leen tamit, wax leen ne ñu continuer di try. Waaye foog naa ne li nga wax nii nii emul rek si jigéen ñi, mu ngi xew tamit, góor yi tam mu ngi leen di dal. Dafa nekk ne xëj na dañ ko waxul wala yu jigéen yi ñoo gën a siiw, waaye daal mu ngi dal ñëpp. Te foog naa ne léegi dafa gën a serious la, because ñu bari soo leen waxee man bugg, dañ laa naan man bëgguma liggéey si place bi nii wala bëgguma liggéey si place bi leen, ndigte mostly jigéen ñi lañ ko dee jox, wala ngir ne dañ dee seet sa taar ni nga mel ak yooyu noonu. Te foog naa yooyu noonu yëpp jaaduwut. Foog naa li gën a important mooy ne ndax am nga kayit yi wala yow war ngaa nekk si place boobu, ndigte xam nga ak na mun nga liggéey bi pour def ko.
Ngoné, waxtu mu ngi ñoo jaamu, bëgg naa xam rek sa mujjanteelu kàddu. You can say it in English or Wolof, bu la si gënal rek.
English ba ma gënal.
Ok.
My last words would be that people need to break the culture of silence that is in the Gambia concerning sexual harassment, rape, and molestation. Break the silence, speak out, don't be ashamed. There are people out there who are willing to help you.
You have GARM there, and GARM is working with organizations like the Child